Ñu ngi nuyu mbokk yi ñuy teewlu yépp ci turu Sëriñ Amdi Fall, jëwriñu Maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan Yàlla sunu borom mu yàggal ak dundam te wéral ay cëram ba yéene ji mu am ci liggéeyu Cheikh Fall bi mu def ci lu kawe njortam te ànd kook taalibe yépp. Di jottali am nuyoo bu bàyyi ko ci moom jëm ci mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal Maam Cheikh Ibrahima Fall. Di jottali ay cant ak i ngërëm mu jëm ci ñoom ak mboolem ab taalib yi nga xam ne seen yaakaar génnut Maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ bi ne mi ngi leen di sant ci li nu weesu ak fi nu toll, rawatina ndigal li nga xam ne ci la nu bàyyi ko muy ndigalul tabaski yi. Sëriñ bi di wax ne moom de ak cantam am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ndax mboolem lu di taxawaay ñi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bii di njabootu Cheikh Fall bi muy seen jëwriñ ak mboolem taalibe yi nga xam ne seen yaakaar dara gënut Maam Cheikh Fall, fu nu mën a ne, fu nu mën a féete, ñoom ñëpp àndandoo nañ taxawu liggéey bi ba mu mel ni nga xam ne noonu la ko Cheikh Modou Mountakha séentoo woon te bëgg ko ni. Kon sëriñ baa ngi wax ne gannaaw ba ko Cheikh Modou Mountakha jotalee ay cant ak i ngërëm ci liggéey bii, moom it mi ngi sant mboolem koo xamante ni kii ànd na ak yow ci liggéey bii ba mu mel noonu. Di ñaan Yàlla saa borom dolli leen jàmm ak tawféex, dolli leen sutura te kàttanal leen te wéral leen. Ngërëm luñ ci am rek Yàlla saa borom def ko muy ay sutura ak teraanga ak tawféex, nu jekku liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Li ci dolli ko nag muy am leeral boo xam ne rek waxoon nañu leeral ko, ndax dafa am xibaar yi ñuy gis wala yi ñuy dégg mu jëm ci am ñoo xam ne danoo wax ni bu bisub tabaski bi dellusee dañuy dellu ko Sëriñ Muntaxa ngir sikkar tudd Yàlla. Sëriñ bi wax ne nu wax ñépp ne leen ndigal loolu day ak seegul fi moom. Kon ndigalul sikkar yi bis bu dellusi ak seegul si Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda. Xam naa ña ko dugal xañ na dañoo xir rek mbaa nu am yéene, waaye nag yoon wii dafa am foo xam ne foofu la tënku muy si ndigal. De su jëf dara lu dul nu am ndigal. Sëriñ bi nag jotagul ndigal ci Cheikh Modou Mountakha ngir ñu dellu foofee sa Darou Minam ngir sikkar bu bisub tabaski bi dellusee. Kon ñëpp xamee ko noonu, ñi nga xam ne ñooy yaatal xibaar boobu ñoom it ñu daal koy dakkal te xam ne ndigal loolu ak seegul fi sëriñ bi. Te it su boobaat kenn bañ faa teew ngir di wuta dundal loolee, ndax kër gi moom lépp lu ñuy jëf ci ndigal rekk lañ koy defee. Kon nu xam ne ñu ko def xañ na xër moo leen ci dugal, waaye nag ndigal li moom ak seegul fi sëriñ Amdi Fall, te it santagul kenn mu jàllale ko ci njaboot gi nga xam ne mooy njabootu Maam Cheikh Fall bi. Kon ndigal laa ngoog, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di ñaan sunu kàddu yi Yàlla na fekk ñëpp ci jàmm. Li ñuy sàkk muy ngërëmul Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Fall, Yàlla nañu ko am. Barkeb Sëriñ Tuubaa, barkeb Maam Cheikh Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.